Jërë ngeen jëf. Tension gi am ci njeextal campagne électorale bi la Sénégal nee nañu foo ko nat rek weesu na ko. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Soxna Sidi Déwule Ndiaye, responsable Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar Nord, këram la ñu taal keroog àllarba. Aw ñoñam nee nañu kenn deful jëf ju ñaaw joojee ku dul Dieynaba Ndiaye, responsable coalition Gëm sa bopp mi ànd ak candidat bii di Moussa Camara. Yéenekaay bi nañu li mu jur ne ay loraange. Yéenekaay bi nañu bokk na ci benn xale bu ndaw ak maamam yu ci jële ay gaañu-gaañu ba ñoo nga soins intensifs ci hôpital principal bu Ndakaaru. La xew ci Kër Massar, Libération jëfi wuyu ak jëfi bandi la ko tuddee ba di ñu wax ni mu demee. Nee nañu biteel bu def essence la ñu taal, sànni ko ca saal ba, saal ba tàkk ba ñu lor ci benn parental. L'Observateur nañu parental boobee ñu ci lor benn xale bu góor la bu toll ci 3 at, Taala Sàll la tudd. Lakk-lakk yi mu ci jële miti gu mu miti tax na jamono ji moom xale bi mi ngi ci diggante dund ak dee. Moom xale bi di Taala Sàll ak maamam ju ñu naan Mamadou Sall, journal bi nee nañu ñoo nga réanimation ci hôpital principal. Source waa nañu kii di ministre Aminata Assome Diatta, candidat Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar, nee na waa coalition Gëm sa bopp ñoo def jëf ju ñaaw ji. Militant yu Dieynaba Ndiaye la Déewule Ndiaye la ñu mere ndax li mu ñëw ànd ak man di jàppale sama candidature tax ñu ko doon fexel ba dem taal këram, jëkkëram akub sëtam bu toll ci 3 at jële cee lakk-lakk ba mujj Sowétas. Assome Diatta ne ñi def loolu ni ñu ko defee moo di essence la ñu jaarale ci palanteer bi, sotti ko ca saal ba taal ko. Mu ne ñi ko def jàpp nañu leen, am na ci koo xam ne ngànnaay la ñu fekk ci moom, jël nañu ko ba yóbbu ko gendarmerie. Tey jii ci àjjuma ji la ñu fas yéene porter plainte. Lise ko nañu bi ñu demee ba campagne bi di jeex ci la fitna ji lëmbe yëf yi, deret ji tuuroo ko gas-gas yi ci campagne bi fu nekk ci réew mi. Ca Kër Massar Nord benn xale ak maamam la ñu fa taal. Ca Sacré-Cœur fitna ju rëy la ñu fa dund démb. Ca Jidda Caaroy Kaw gis nañu fa ay xeexoo. Ca Mbaaw ay nit ñoo demoon songi kër Abdou Karim Sall. Cheikh Bakhoum, candidat Benno Bokk Yaakaar ca Grand Yoff, Les Échos nee nañu song na ak doole Madiop Diop ak Barthélémy Dias. Yéenekaay bi nañu ci Khalifa Sall la njëkke ba di ko xamal ne na dem nuppalu ji te xam ne wàllam wéy na. Madiop Diop, Cheikh Bakhoum ne amul sax certificat. Barthélémy Dias mu ne it am njàngam soriwul ndax amul baccalauréat. Le Quotidien nañu yooyee yëpp démb la ko wax ba muy def meeting clôture am. Moom Cheikh Bakhoum, njiital ADE, wax na fa it yéene ji mu am ca Grand Yoff gi muy yootu. Nee na bu jotee ci Grand Yoff dana ko soppi, def ko beneenu Grand Yoff bu bokkut ak bi ñuy gis. Ñu gis ba tey ci xët mu njëkk Le Quotidien Ndiak Laax mooy candidat bi coalition Gox yu bees samp ngir mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Ci waxtaan yu mu xëy dafa gaay yi Le Quotidien yi, moom Ndiak Laax ma nga fay wax ne Barthélémy Dias dafa def wax wax ndax moo fi taxawoon ñëpp di ko dégg, kenn sexalu ko suukar, kenn sexalu ko lem. Mu ne moom Barthélémy Dias dootu doonati candidat ci mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, bañ na ko sax ba amatul ay moyens yu mu développé commune bi. Ndiak Laax ne tey ñëpp gis nañu ne moom Barthélémy Dias mi waxoon loolee samp nam dëndëm doonaat candidat ci mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Ndiak Laax noppi ci dem ci programme am ak li mu bëgg indil askanu Mermoz Sacré-Cœur bu ñu ko falee maire commune bi. Mairie bu ville bu Ndakaaru, candidat yi koy xëccoo, L'Observateur xëy na seeti seeni directeur de campagne ngir xam fan la ñu fas yéene sukkandiku ba gañeel seeni candidat. Docteur Malick Diop, directeur de campagne bu Abdoulaye Diouf Sarr, ne waa L'Observateur ñoom amuñu xel ñaar ci ne ngoonuk 23 janvier seenub candidat di Abdoulaye Diouf Sarr mooy dégg monsieur le maire de Dakar. Maire bu Ndakaaru ba woon di Pape Diop, candidat boo ko gis-gis ca maire bu Ndakaaru, directeur de campagne am di Habib Mbaye mi ngi wax moom it ci L'Observateur fa ñu fas yéene joggi ba jëlaat mairie bu Ndakaaru joxaat ko Pape Diop. Habib Mbaye nee na seenub candidat di Pape Diop li mu tàmbali woon ca mairie bu Ndakaaru loolee la bëgg a yeggale, bu ñëwee fa mu yemoon fa lay dooree. Théodore Monteil, directeur campagne bu Soham El Wardini, di wax ci L'Observateur confiance bu ñu am ci ne waa Ndakaaru Soham Wardini la ñuy falaat. Élection locale yu 23 janvier yi mu di ginnaaw suba ci dimanche ji, Soleil national nee nañu ministre intérieur di Antoine Félix Diome wax na ne lépp yemb na, matuwaay yépp mat na ngir élection yu tege ci yoon, leer ci ànd ak kaaraange. Sud Quotidien nañu ñi war a organiser élection yi di pouvoir bi, waaye Yewwi Askan Wi may ñu leen fu ñu yàkk seenug nàkk, ñoo ngi leen di teg pression ak di leen ñaq-ñaqal ngir benn rëq-rëq mbaay njuuj njaaj bañ a am ci élection yi. Élection locale yi ak li ci laxasu ne ay enjeu ci coalition yu ci mel ne Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, Wallu Sénégal ak coalition Gëm sa bopp. Enquête dina kay mi ngi ñu koy jàngatal. Ñu jàngat ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien xibaar bu yéeme te tiis. Yoff Apecsy fa la xewe, mu di ab maçon coffreur boo xam ne si électrique ba mu doon liggéey moo ko faat ci anam wu